Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Daleen ak jaam. Dana koy door rek Wally Ballago Seck bi nga xamante ne bii gis nañu ko enfin mu daal di kottante ki nga xamante ne bii mooy Wally Bambey, Wally 2 Bambey ak Wally Ballago Seck. Pour la première fois ñu gis leen ñu am complicité bu doy waar. Wally Ballago Seck bi nga xamante ne boobaak tey dañ doon wax naan bëggut a recevoir Wally 2 wala bokk li mu koy toppandoo xaj na neexu ko. Gis nañu Wally Ballago Seck am complicité bu doy waar moom ak Wally 2 bu Bambey, daal di saafonteeg moom. Wally 2 Bambey daal di yëkkati ay dalasi jox ko Wally Ballago Seck. Wally Ballago Seck di kaf ak rek moom, di ko wax naan ko ana waa Gambie. Wally Bambey 2 dafa jóge Gambie, gisoon nañu ko ba mu nekkee Gambie muy def vidéo di wax naan xaalis bi nga xamante ne bi Gambien yi ñoo ma koy may, su ma demee Wally Ballago Seck laa koy may. Nam ko waxe woon ca Gambia, noonu la ko defee démb bi mu fekkee Wally Ballago Seck ci ab soirée di ko battreb xaalis. Wax ci Pape Cheikh Diallo mi teewoon ci inauguration club bi nga xamante ne bi Viviane Chidid tijji na ko. Pape Cheikh Diallo profité na ci Viviane Chidid, njàmbaar gi nga xamante ne bii mi ngi ci moom itam ak xel mu sell ak nangoo liggéey gi nekk ci Viviane Chidid. Pape Cheikh Diallo daal ne man day ku ne xam ne nii damaa bañ defet, moo taxit nag du ma ànd ak kuy am defet. Viviane Chidid nag nit ñi xamuñu ko, ca kanam tuuti la ñu koy xam. Sénégalais yi ñu bëri dañ koo umpale nangoo liggéey gi nekk ci moom ak créativité bi nga xamante ni bii am na ko. Bu ñu doxalee tuuti dinañ gis résultat bi nga xamante ni bii dina ko def moom Viviane Chidid. Viviane Chidid moomu laay wax ba tey. Viviane day ginnaaw ba mu gërëmee mbooloo mi nga xamante ni bi teewoon nañu ci club ba mu doon inauguré, profito waat na moom itam daal di gërëmaat pour la deuxième fois. Ñu gisaat Viviane Chidid daal di gërëmaat Bouba Ndour. Gisoon nañu ko mu gërëm ko ci janoo gi nga xamante ni bi doon na ko janoog Pape Cheikh Diallo keroog bi mu doon def débriefing mariage ub Zeyna Ndour. Démb itam bi mu doon inauguré gërëmaat na Bouba Ndour. Mu mel ni nag diggante Bouba Ndour ak Viviane Chidid daanaka mburoog soow la. Sénégalais yu bari di wax boo moytuwul remariage mën naa am. Wax ci Deyza mi nekk ci Akhlou Brick Paradise, moom day tontu na oustaz Modou Fall. Gis nañu ko ci ab complicité bu doy waar. Ñoom nag Akhlou Brick Paradise waxtu bi lay tembe ña nga ca France pour seeni business. Deyza ma nga xamante ne bii mooy borom soxna, ñu gis ko mu am complicité ak soxnaam, donte aara moom mu ngi ci célibataire gi ba tey, waaye Deyza nag mu ngi am complicité bu doy waar moom ak soxnaam, di tontu oustaz Modou Fall naan oustaz Modou Fall day xaar ndax nag ñun takkuñu ñaareel, waaju ñoo takk ñaareel. Ginnaaw kàddu yi nga xamante ne bi oustaz Modou Fall yëkkati woon na ko fi di wax naan dafa am fondation boo xamante ne bi li mu bëgg mooy di takkal nit ñi ay ñaareel. Mia Guissé ab clipam ak Wally Ballago Seck ba mu ci noppee photo wu na ba noppi itam partagé ko. Photo ya nga xamante ne bi partagé na ko ci réseaux sociaux yi juxu na polémique. Mia Guissé la nga xamante ne bi sol na ko ci clip bi moom la jël daal di ko partagé nag fépp ci réseaux sociaux yi. Mu nekk nag ay yëre yu fashion yoo xamante ne bi daanaka pour na mode ak tendance. Moom Mia Guissé ci clip boobu ci laay desandi ba tey wax ci nga xamante ne bi moo di Wally Ballago Seck. Polémique bi juddu ci moom, dàll yi nga xamante ne bi sol na ko ci clip ba mu ànd ak Mia Guissé ak Amadeus. Li wétte wóor mooy internautes yi boobaak tey ñi nga jëlaat dàll yi di ko publier fu nekk, ña ngi ko fay partagé. La ñuy wax rek mooy Wally Ballago Seck day ay coquette la sol. Loolu yi nag daanaka polémique bu mu jur rek Wally Ballago Seck faalewu ko. Ña ngay jëlaat dàll yi daal di ko montage ak di ko coller ko partagé, di wax na lii nag war nañ cee wax Wally Ballago Seck te fii mu fël la tey ay coquette la solom soliti coquette. Li wétte wóor mooy Wally Ballago Seck boobulee polémique yëgalu ko yaramam, ndax nag gis nañ ko démb ci ab soirée mu tojati ko. Te itam clip ba nga xamante ni bi génn nañu ko en moins de 24 heures, clip ba egg na ci 1 million de vues, daal di bokk nag ci première tendance ci YouTube. Wax ci Ousmane Sonko, journée de l'arbre bi nga xamante ni bi Ousmane Sonko mi ngi ko doon amal moom ak président Bassirou Diomaye Faye. Profité na rek daal di wax ndaw ñi ne leen ñi nga xamante ni bi dañ leen a bëgg a divertir, ngir Yàlla bu leen faale, focus leen ci Sénégal, ndax it nag damaa bëgg Sénégal mel ni réew yi nga xamante ni bi mooy réew yi développé ba noppi itam lim ay réew daal di ne fileeg ci kanam rek Sénégal mën naa mel ni Chine, waaye itam Sénégal mën naa mel ni yeneen dëkk yi nga xamante ne bi développé na. Kon nag nanu focus te bañ a topp ñi nga xamante ne bi dañoo nekk ci télé yi di defi kasaw kasaw ak ju wax wax ju bari. Nañu focus liggéey réew mi. Ka wax lu ne mel moo di Ousmane Sonko nee na am na loo xamante ne bi daanaka jarul tontu. Patriote yëpp nañu àndandoo focus. Moom Ousmane Sonko focus ga nga xamante ne bi doon na ko woote démb ak tey ci loolu le ca la woowaat patriote yi ngir nag ñu daal di àndandoo liggéey réew mi. Nee na moom de dafa am lu diis loo xamante ne bi moo gàll ci am ndoddam, te itam mu fas yéene koo doxal yóbbu Sénégal foo xamante ne bi mosu faa egg. Li lee waral talut benn détail te itam talul benn bojo bojo. Ka wax lu ni mel moo di Ousmane Sonko. Wax ci démission Birame Souleye Diop, mairie bu Thiès Nord. Birame Souleye Diop, ginnaaw Ousmane Sonko ci Ziguinchor, Birame Souleye itam démissionné ne, ndax nag ñoom ñoo waxoon ne cumul de fonction du fi am. Baykati woon kàddu yu mel moo di Ousmane Sonko daal di joxan ab ultimatum nag ñi nga xamante ne bi dañoo jiite ay ndombay tànk teñ far leen.
Ministre ñu daal di démissionné ci yooyu les postes. Ginnaaw Ousmane Sonko, gis nañ itam ki nga xamante ne bi moo di Birame Souleye, jiite woon commune Thiès Nord, moom itam démissionné na ba ñu jëlaat mairie ba fal ca keneen. Wax ci mariage ub ndey di sœur ci soxna ci ki nga xamante ne bi moo di Mac Vision, gis nañu ko moom itam mu daal di amal ab mariage, ñu daal di jël photo ya partagé ci réseaux sociaux yi, mu nekk rek ay photo yu taar yoo xamante ne bi ñëpp a ngi koy souhaité heureux ménage. Asma Khadija demul RTS. Asma Khadija mi ñu doon jaaba jonge naan dafay jóge Sen TV dem RTS, gisaat nañu ko ci plateau Sen TV mu toog. Yu bëri nag di laajte naan ab négociation dafa amoon, négociation ba far mujjul antu am. Pape Alé Niang mi nga xamante ne bi moom lañ doon wax ne dafa recruter Asma Khadija, dafa mujjee delluwaat ginnaaw ci décision bi, ndax it nag loolu yi ba ñu ko déggee daanaka patriote yi kenn toogatul, ñëpp a jógoon dal ci kaw Pape Alé Niang. Li wétte wóor daal mooy Asma Khadija mi nga xamante ni bi daf ne woon yëgul tinul benn yoon fu mu demee RTS, gisaat nañ ko ci Sen TV. Lii la day ab agence de voyage la boo xamante ne bi maay Canada la ñu koy woowee, moom dafa arnaqué ay ndaw yu bari yoo xamante ni bi dañoo bëggoon a tukki, ndax nag dañu faa demoon rek déposer seen xaalis, ñii 1 million, ñii 1 million 500, ngir mu leen di lijjantil kayit. Agence baa xëy rek jëli dëbësam, buub ay dëbësam, kenn gisatul agence ba, kenn xamatul fan la nekk. Ndaw yu bëri seen yaakaar tase ci. Wax ci lu metti loo xamante ni bi ak lakk la li xew ca diwaanu Tiwaawoon, mu di ak lakk gu méttee métti, lu mat ñetti taalibe ñàkk ci seen bakkan. Boobaak tey nag réseaux sociaux yi ku ci nekk rek yaa ngi wax ak di ko naawloo ko naqarlu. Procureur ba nga xamante ni bi moo nekk ca Tiwaawoon daal ne dañ ci ubbi ab enquête ngir ñu mën a xam rek lakk googu lan moo ko sabab. Waaye daal loo ci mën di dégg mooy mbir mu méttee métti la.
Nekk koo xamante ne rek dafa tawat, Nanette lay wuyoo, ko war bi ko war a sauver mu toll ci 188 millions de francs CFA. Ngeen di gis image noonu sur Feeling Dakar TV. Ba tax na askanu Sénégal li ñuy sàkku, li ñuy ñaan leen képp la ñu jàppale Nanette mi mu am tan ci nu mu gën a gaawee ba mën a sax dellu ci li nga xamante ne mooy yitteem. À travers ma voix, Feeling Dakar TV mi ngi ñaaneel Nanette tan, waaye itam ñi ngi sàkku ci li nga xamante ne mooy nguuru Sénégal jàppale ki nga xamante ne mooy Nanette ci somme bi nga xamante ne rek war na koo mën a récolter, mu toll ci 188 millions de francs CFA, pour mën a nga xamante ne rek mu mën a am tan gu baax a baax a baax. Ba tax na numéro téléphone yaa ngi noonu affiché pour képp koo xamante ne bëgg nga jàppale ki nga xamante ne moom moo di Nanette. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.